Souleymane Niang, Père Omar Niang également, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Gabriel Diatta, Fatoumata Marega, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Awa Bodian, ñu daal di wëyal waxtaan wi. Momo bi la yoon ñu dellusiwaat ci ginnaaw tuuti ci biir semaine bi la également. Gis nañ fi li nga xam te moo di mbirum rabat d'arrêt bi daal di woon na fi ñëwaatoon par rapport ak décision ba nga xam te ne moom la ci Cour suprême daal di jël, dàq la nga xam te moo di rabat d'arrêt boobule, ba am sax ñenn ñu bëri ñoo xam te ne jotoon nañ ci profité di gaawantu di wax ci mbirum la nga xam te moom moo di éligibilité ak yi ni mel, te xëy na li ni mel laalewu ci. Waaye gis nañu également ka nga xam te moo di la personne concernée di Ousmane Sonko génnoon na daal di si cofaale tuuti, waaye la mu la ko gënoon a soxal mooy daanaka tous les dossiers yi nga xam te ne ay dossiers judiciaires la yu ko soxal, yoo xam te ne daal moom la daal di ñeel, nañ ko sulliwaat tegaat ko ci table bi. Maanaam dossier yépp, que ça soit bépp dossier bu mënti doon, nañ ko tegaat ci li nga xam ne ci table bi, yoon def ci liggéeyam, ñu daal di ko boucler une bonne fois, mu xam moom ban taxawaay lañ la ci daal di am wala bokk fan lay daal di mujjee, surtout lu jëm ci li nga xam te moo di ci mbirum yoon. Tey bu ñu yëkkatee waatee tous ces dossiers là, lan xëy na la mën a jur ci par rapport ak la nga xam te moom moo di taxawaayam wala bokk nekkinam, surtout yenn ci ay dossiers yu bëri yoo xam te ne que ça soit yi mu porté woon plainte, que ça soit yi nga xam te ne dañ ko daal di yóbbu woon ca kanamu yoon également?
Waaw Mouhamed, xam nga damay wax souvent que gars yi, à part bañ peut-être Ousmane Sonko wala di ko clash ci saa bu waxee ñu wax, mais dañoo am aussi beneen problème, mooy ragal gu ñu ragal di ko affronter. Mooy li may wax sànq ne la diw wax ma wax du problème, waaye diw jëf ma jëf mooy problème bi, ak ñu war a jàmmaarloo maam si ndam mooy problème bi. Boobu ba léegi débat bi mën na bëri, ku ci nekk génn wax, ku ci nekk ña war a wax ak ña warut a wax génn di wax, mais ñoom dañoo am ragal gu ñu ragal, maanaam Ousmane Sonko naka la ñuy def ba kii du bokkati ci élection. Te li ma lay wax sànq que c'est pas intelligent. Yow fexe woon nga ba bokkul élection, te terewul saa waay dafa gestu ki mu njëkk a jot la ne kaay jiitul ñu dem. Ba réew mi toll fii, bi ñu bañ a mu nekk candidat à la présidentielle, teg nañ seen i pexe, teg seen i plan, bu ñu teg mu faussé, bu ñu teg mu faussé, ba dernier moment ñu langaamu ci dossier Mame Mbaye Niang avec la complicité de certains juges yoo xamante ne ni dama gëm ne ñoom ñoo jël ay décisions. Maa ngi gis léegi un texte bu Pape Alé Niang def, di poser question bu pertinente ci naka la juge mën a yàqee àdduna nit ci benn signature, ci benn décision bu muy rendre, alors que moom amul benn compte bu muy rendre kenn xanaa Yàlla. Te buñ ko doon xalaat, xëy na dinañ xoolaat seeni doxalin. Mais malheureusement Macky Sall dafa amoon une mainmise sur la justice, une maîtrise, comme disait Cheikh Omar Diagne, de la justice boo xam ne daf ko am. Malheureusement looloo ñu yóbbee ci dérive yi fi jot a xew yëpp, situation yu doy waar yoo xam ne jot na am ci réew mi. Donc man dama yàgg a wax ne laataa sax xëy na déclaration yi di am, lu ma gëm te yàgg koo wax mooy que dañu war a ubbiwaat ces dossiers là pour rendre justice aux Sénégalais, pour leeral ko ba ñëpp xam li ci xew lan la, pour l'honneur du premier ministre Ousmane Sonko. Mooy tey tu as été traîné dans la boue, soskat nga, daa def nangam, da ngaa def nangam, bàyyi kàddu yu ñaaw yoo xam ne jot nañ ko gis ci émission boobu doon am. Mais loolu dañ ko war a tijjiwaat. Le grand dossier, dossier bu mag ci complot d'État bu ñu def pour éliminer un opposant, ña ko defoon dañ leen war a tëj ci kaso bi. Dafa am loo xam ne amul maslaa, amul loo ciy waajal. Dossier yooyu dañ ko war a tijji. Léegi nag attention, dëkk bi, système bi dafa nekk lu résistant. Da nga koy affronter, di xeex ak moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom à tous les niveaux, ba keroog mu fiy jóge. Du benn affaire bu simple booy ñëw rek yëkkati ne voilà jëlee na wax fi, déedéet. Il faut qu'on se comprenne. Réew mi, Ousmane Sonko su mënoon xëy benn bis rek ne rey naa système bi, da koy rey ci benn fan.
Waaye dafa ñëw ci élection, ñu jóge fa, mu ñëw ci législative, jóge fa, dem fa, te noonu lay continuer. Parce que tey la amoon le 24 mars 2024 wala avril de 2024 amul tey, lu si bëri tëb na. Avec le temps noonu la ay jéego di doxee, mais c'est pas une chose boo xam ne da ngay ñëw rek ne waa léegi sax bon, falu naa tey, xaaral ma jël benn décision jëlee fi système bi yëpp. Déedéet, c'est pas comme ça. Le juge, kan moo koy teg place am? Da nga ko fay ñëw rek ne ko jëlee naa la fi? Déedéet, on n'a pas ce pouvoir là. Ce pouvoir bi nga am bu rëyee ba rëy, xam nga lan la? Jëlee naa la Dakar, yóbbu naa la Tamba. Il faut ñu comprendre réalité yi. Parfois xaw ma dañ dul comprendre, xaw ma dañuy def semblant di jaxase xelu nit ñi. Yow leer na la ne premier ministre am na lu mu sañ ak lu mu sañul, am na lu mu mën ak lu mu mënul.
Ay bu ko mënoon.
Yow leer na la ne bu doon moom mooy toog di fal, am na loo xam ne du am. Mais ñoom dañoo am, c'est-à-dire texte su réew mi moo leen garantir loo xam ne nii. Mais xoolal par exemple juste le fait de leur demander que oui, war ngeen mën a ñëw devant l'Assemblée nationale ci ab commission d'enquête parlementaire, ñu ngi xataraaw yi fépp na ñoom kenn waru leen a woo devant l'Assemblée. Donc est-ce que am na lu premier ministre mën a def loo xam ne nii mën na koo def moom, muy décision bu mu mën a jël te jëlu ko? Est-ce que justice bi pour régler ko moom mooy xëy benn bis rek ne waa léegi sax xaaral ma jël juge bi dàq ko? Mënu ko, il a pas ce pouvoir, ça se passe pas comme ça. Su doon poste politique, mais mu nel premier ministre lépp yow la, parce que yaa président de la République moo war a jël décret bi ngir jëlee fi diw. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci justice bi, xeex bu yàgg lay doon, te xeex boobu dafa am lu mu àndal de. Te xeex boobu peuple, malheureusement parfois ñenn si ñun duñu comprendre message yi Ousmane Sonko di wax. Justice booy jàmmaarloog moom da ngaa soxla peuple féete sa ginnaaw, parce que peuple rek moo am légitimité. Da nga koo dénk légitimité ba pare topp si ginnaawam ci décision yi muy jël. Parce que tey am na ay benn benn yoo xamante ne ñoo doon jël décision yi démb ak bërki démb. Et rabat d'arrêt li si gën a grave, xam nga lan la? Mooy da ngay wax Cour suprême mu jubbanti boppam, maanaam ndëngate ci biir procédure boo xam ne ñoom ci seen biir ñoo def faute bi, rectifier leen ko yéen. Xam nga loolu lu jafe la ci koo xam ne moo jël daan bi teg ko ci sa kaw. Donc dossier yooyu dinañ ko tijji. Tantôt ñu ne la woy réew mi taluñu ay boîte dossier, tantôt ñu ne la woy Ousmane Sonko moom dañ ko daan pour diffamation. Waaw, léegi nañu ubbi dossier bi. Mouhamed, malhonnêteté bi ñenn ñi àndal daf maa jaaxal. Un rapport kii biñ lay, ñun ñëpp on sait que ce rapport existe, ñun ñëpp xam nañ ne Mame Mbaye Niang dénk nañ ko nu mu tuddati Prodac, def na si lu ko neex. Xaalisu Sénégal boobu nga xamante ne moom lañ ko dénk, bàyyi irrégularité am si. Ñu si bëri ci Sénégalais yi, ñenn bokk ci Sénégalais yi, une minorité, xam nañ ne waa ji luubal na alalu Sénégal. La preuve, jàmbaar doo toog nga affronter, nga jël say bagages daw. Mame Mbaye Niang n'ose pas ouvrir sa gueule pour wax ku gënoon rëy làmmiñ si dëkk bi depuis lors. Mais boo nekkee bitim réew sax laay fa waxal. Yow daw nga ba dem de l'autre bout du monde, sa fit bi mayu la nga tontu.
Di yóbbante.
Nga gis ñeneen ñoo xam ne ñooy toog ci plateau yi, nee na ñoom ñoo am courage pour défendre Mame Mbaye Niang. Am na ñoo xam ne nit ku leen di défendre, mais dama naan yow wéro ndeyu mbilli gi laa la wax. Xanaa yow loolu loo tapet tapet boo génnee ak sa làmmiñ bu rëy bi ngay def conférence de presse, damay nangu këram, je vais faire ceci, je vais faire cela. Nga dem ba yow génn nga Sénégal, génn nga Sénégal. Mame Mbaye Niang comme yow ñoom tu es hors de portée, mais ubbil sa làmmiñ bi wax, waxal sénégalais ne leen kat kii moom moo ma diffamé. Yow génn nga Sénégal, daw nga, amoo fitu wax. Léegi ñiy toog ci plateau ñoom ñoo am fitu, nee na dañuy défendre Mame Mbaye Niang. C'est du n'importe quoi. Donc ce dossier la bu ñu créé pour éliminer un candidat ci ay élections. Moo tax ma ne la sànq seen jëf yi amut sens. Koo xam ne yow yaa teg say pexe, lan nga ci jublu? Génne ko ci élection. Qu'est-ce qui s'est passé après? Dem di ko woo ne ko kaay bokk ci élection, mu ne la bokkuma. Jàmbaar réew mi, il faut mu am.
Wax na également peut-être ci côté plainte yi nga xam te ne moom à chaque fois da ko doon dépose te xëy na mosuñ ko instruire.
Waaw.
Loolu également xëy na ñu bëri dañ doon jàpp ne deux fois deux, deux fois deux mesures lay doon.
Ousmane dafa am Ousmane dafa am ñenn ci biir justice ñu muy tiiñal.
deux mesures.
Ñu muy tiiñal.
Ñoo xam ne daf leen di mettre face à leur responsabilité. Waaw, atewaat leen lii. Yéen a ate woon.
Foo leen jaaroon ne baaxul.
Jaaraat leen fa. Yéen a jaaroon fii ne damaa diffamé. Te leer na leen ne ce rapport existe. Il fallait juste à écrire au ministère des Finances pour leur dire dañ fay am benn dossier wu diffamation boo xam ne kenn ki nga xamante ne jël en considération statut wu nit ki, l'opposant politique Ousmane Sonko, moom la ak Mame Mbaye Niang. Est-ce que rapport IGF bu taxal Mame Mbaye Niang dafa am waaw wala déet? IGF bu fekkee ne honnête nañu, ñu tontu la, te yaakaaruma ko. Mais ce qui est sûr mooy ñoom bi ñuy def li, xam nañ ne boobu y avait une commande politique, parce que dossier bi, dossier wu diffamation bi dafa ñëw fekk, dafa ñëw bourlé, dafa fekk dossier yu bëree bëri bëri. Durée bi ñu traité dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, première instance rendre décision, jóge fa dem appel, jóge fa dem Cour suprême. Amul dossier bu gaawee noonu Sénégal.
Durée record.
Ñu gaawoon ko, taxañ ko. Diffamation nu muy gaaw? Yow gis nga diffamation yi def ay 7 ans, 8 ans, 10 ans, ñu taxañ ko, dóor ko condamnation, ne ko bokkoo sa élection yi. C'était ça l'objectif. Léegi nag koo xamante ne sëñ bi, jant baa ngi nii, xoolal jant bi, nga ne jant amu fi. Sëñ bi, man loolu du ma ci wax ba sonn ba xiif, du ma ko def, du ma ko def. Donc amoon looy waxtaan, y a pas de dialogue. Et pour man, y a li xew, c'est une bonne chose, mooy que ñoom ñu comprendre que président Bassirou Diomaye Faye xam na yooyu mu doon incarné. Oui, xam nga, je suis le père de la nation, je suis le, d'accord, vous êtes le président de tous les Sénégalais, mais ñii loolu jàkkaarloowul ak ñoom. Premier ministre, peut-être maay premier ministre, y a des choses à éviter, je dois parler comme ça, nii laa war a doxee nii, d'accord, mais ñii mérité wuñ traitement boobu. Jàmbaar, defal li nga war a def, nga avancer, c'est ça, c'est ça l'essentiel. Et je pense que ak li xew lii yëpp, ñoom ils vont comprendre cela, dem ci ubbi
dossier yi.
Dossier yooyu, complot d'état bi ñi ci duggoon. Mais man, lan moo tax chroniqueurs yi dof? Lu tax yéen muusoo leen?
Ay xam nañ fi.
Ñii muusuñu.
C'est-à-dire?
Wala xaalis bi, wala dañuy fayee ko xaalis moo tax ñuy dof doflu.
Temps muus nañ de.
Yow.
Ñoom xam nañ fan la mbir yi jëm.
Dossier yi ngay défendre ci plateau yi.
Yow mii.
Ñi ko complété woon, ku si nekk mi ngi xool porox ndoll bu mën a jaar pour rëcc. Kii daw na, kii jaar na Gambie, kii jaar na fee, kii jaar na fële, ku ci ne di xool nu mu dawee. Yow nga toog na yaa yor seen kàddu. Pourquoi yéen intelligent wu leen?
Te dossier buñ si tijji, ña ko defoon ñoom ñëpp, yet bi day dal seen
Daw nañ. Mame Mbaye Niang la ñuy wax, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang daw na, génn na dëkk bi.
Mbirum viol ba.
Ñi wax waxu viol ba, ay Mamour Diallo, gisoo ko? Ay Sidi Mohamed Mbaye, anamu?
Amit.
Kiñ si daan tudd. Ana ku jigéen ki ñu doon tudd si dossier de viol bi? Nekkul Sénégal.
France.
Ku si nekk yaa ngi xool noo rawalee sa bopp. Yow nag nga ñëw ne léegi man maay sarax bi, xaaral, man maay plaider pour seen dossier yooyu ñàkk fayda yooyu. Donc ku si nekk, bu ëllëgee lu si xew nga assumer ko. Ku si wax ba wax si loo si war a wax. Suñu ubbee dossier ba, la justice na assumer pleinement son rôle. Réew mi foofu la toll. Et wax naa ko, waxati ko, dinaa ko répété waat. Sooy jàkkaarloog ay nit, ay gentleman, da nga yor attitude gentleman.
Ay boo jàkkaarloo.
Soo jàkkaarloog mbaam, da ngay wut tànku mbaam, wéqanteeg moom ba mu normal, nga teg tànku mbaam bi fële, nekkaat nit.
Ba pare.
Te foofu la état war a toll jamono ji.
Boo paree nga jóg ne maa ngi jéggalu ñëpp.
Ah déedéet, doo nekk mbaam.
Non, boo paree nga jég
Da ngay wut tànku mbaam rek, nga wéqanteeg moom ba pare. Soo paree jël tànku mbaam bi teg fële, ñoo nekkaat nit. C'est pas compliqué, noonu la. Lii moo fi war jamono ji. Justice jouer pleinement son rôle. Réew mi dafa nekk ci ay yàqu-yàqu. Il faut que ñu resserrer les ceintures, foog ñu góor xoolal nit ku bokk APR su toogee di wax ay waxu salaire. Keroog laa gis ko si wax ay salaire. Mais yéen seen ñii doon fayeeku loo xamante ne nii, non, ñàkk jom am na wallaahi réew mi.
Jërëjëf.
Ça parfois li ngay xalaat sa doo ko sañ wax si télé quoi, daaw na.
Denc ko rek.
Damay bëgg gars yi pousse tuuti rek, may ñu tuuti ñu régler problème bi quoi, une bonne fois.
Gara, denc ko rek.
Yàlla baax na.
Denc ko rek, garaaw. Li yoon war a régler lépp, ñu am yaakaar ne dina ko régler. Merci beaucoup Momo Daouda. Yow également, xëy na njàngat li par rapport ak càkkutéef boobu nga xam te ne moom en tant que premier ministre wala boog chef de parti ci jamono ji nga xam te ne moom lañ doon instruire dossier yooyee jëmale ko ci moom, mu sàkkuwaat ne na yoon jëlaat dossier yëpp tegaat ko ci yoon. Bu ko defee lépp loo xam te ne yoon war na ko ci def, mu def ko ci. Lan lañ mën a xaar surtout ci ubbiteef wala boog ci ubbi?
Boobu nga xam te ne moom sàkku na ko ngir ñu ubbiwaat ko, tous ces dossiers yi nga xam ne concerné na, que ça soit dossier yi nga xam te ne à charge et à décharge la, maanaam yi mu porte plainte ak yi nga xam te ne dañ ko yóbbu ci kanamu yoon yëpp.
Dama déglu woon benn jour Ngouda Mboup mu ne fépp fu ñu mënti dem, Ousmane Sonko di wut dëgg.
Partout où droit sera dit.
Fépp fu ñu naan yoon am na fa, bu ñu demee Ousmane mooy am ndam. Ñaareel, Ousmane Sonko bi ne la awma benn dossier bu may ragal. Lii Ousmane Sonko naan la awma benn dossier bu may ragal, yépp nañ ko teg ci table bi, kooku xelam dal na. Keneen mooy fépp foo xam ne Ousmane Sonko mënoon nañ koo daan ci yoon, buñ ko mënoon daan ci yoon daan nañ ko. Yooyu yëpp amul aussi. Maanaam lii Sénégalais bëgg moom la Ousmane Sonko bëgg.
Oui.
Moo di.